Jërëjëf. Donc Jimbori, dañ koy démarrer ak lii nga xam ni nekk ni démb la ñu gis mu occupé sur la toile, muy ki nga xam ni moom moo di maison Jojo Glow. Nga xam ne Jojo Glow nag, Jimbori, moom nit la boo xam ne day yëngatu ci entrepreneuriat, di jaay ay diw. Dafa ubbi kër gu bees goo xam ni lépp ci wàllum beauté lay yëngatu, wàllum jaay diw. Waaye jur na polémique de, parce que ñenn ci ay concurrent am génn nañu wax rafetlu ko, waaye dafay mel ni sénégalais yi ak ñenn ci commentaire yi dañoo bëgg a jaxase Jojo Glow ak ki nga xam ni moom moo di Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye nag génn na wax ni moom day daa teg bët kii di Jojo Glow, mi ngi koy bàyyi xel ci projet bii mu def, te dans l'avenir aussi moom Mame Ndiaye mën na dem ba ubbi kër goo xam ne da koy tuddee kër Mame Ndiaye Savon, di jaay diw kese. Donc dualité entre Jojo Glow Skin ak Mame Ndiaye Savon, gis naa ci ay influenceurs, yenn chroniqueurs yu génn di wax naan loolu du combat. Jojo Glow Skin du moroomu Mame Ndiaye Savon en terme de travail, moo ko gën a nekk intellectuel, patati patata. Donc concurrence am na ci diggante Mame Ndiaye Savon ak Jojo Glow Skin, waaye tamit ñenn ci ay influenceurs def nañ vidéo ni waruñ tëkkale Jojo ak Mame Ndiaye, parce que Jojo ni muy defee Mame Ndiaye du ko defee. En quelque sorte maam Jojo du moroom Mame Ndiaye Savon. Noonu loolu la ñenn ñi wax. Ban lecture nga ciy def ak ñuy wax aussi naan Mame Ndiaye dafa teg bët Jojo Glow, lu ko Jojo Glow def mu répéter la même chose, te je pense teg bët lu rafet moom dara nekku ci. Ban jàngat nga ci am, Jimbori?
Waaw, mais man xam nga gëw ma ni Mame Ndiaye dafa teg bët Jojo Glow xaw ma.
Waaw.
Xam nga Mame Ndiaye nit la ko xam ni ku mën ambiance.
Waaw.
Parce que tey dara bu xewee ci borom diw yi, dina fexe ba bokk ci coow loolu. Gisoo ku ñëw ci ñoom am coow rek, dina fexe ba coow li di yow ak moom.
Waaw.
Gisoo kon buzz bi guerrier Jojo Glow créé, moom Mame Ndiaye la ko bokkal. Léegi même bu dee dafa yore immeuble tamit.
Yéeg la bi koy.
Xam nga même bu dee dafa yore immeuble tamit. Xam nga sénégalais dafa am loo xam ni daf ko desee comprendre.
Waaw, muy.
Taabul ji jar ak ngandab bitig bu dul ja bu bi buy jarayam. Taabul bu dee jar, ngandam bitig buy jar benn la. Mame Ndiaye day fexe ba nga xam ne même boo yoree ngandam bitig buy jar bu ko ëppale, loo jaay mu jaay ko. Parce que tey xam nga Jojo Glow.
Waaw.
Bu dee Mame Ndiaye bu waxoon ci moom mu ignoré, moo gën fuuf ñooñu génn di ko tontul. Ñooñu tontul Jojo Glow, dañoo dugal Mame Ndiaye ci game bi, te Mame Ndiaye dafa mën façon game boobu.
Est-ce que Mame Ndiaye war na dugg ci game bi? Parce que boo ci waxee day mel ni dañuy par exemple am na noo ci waxee rek ñu ne ah daxaa soxore. Parce que gis naa ay vidéo yuñ dugal Mame Ndiaye di wax naan man li may jaay benn jaaykat diw jaay ko. Après yooyu day indi kii ñàkk a déggoo, te ñoom ñaar juboo woon nañ.
Waaw, mais xam nga Mame Ndiaye.
Waaw.
Actuellement nii dafa jaayal Jojo sax.
Ah bon, ah daf ko defal communication.
Non, daf ko defal communication parce que tey ñoom ñëpp même buñ ko ëppee doole tamit, Mame Ndiaye moo ëpp communication ñoom ñëpp.
Waaw.
Kenn ku ci génn ci ñoom wax say wax te waxoo ci waxi Mame Ndiaye. Defe naa ni coow li du am doole noonu quoi. Parce que dama seetlu noonu. Mais ñoom ku ci coow ak moom, coow li day am doole bay bëgg a dee àgg fu mu warta àgg. En tout cas ñoom li ñuy coow ci diw, Jojo di ko coow, Mame Ndiaye di ko coow, keneen ak keneen di ko coow, li ëpp sens mooy kenn ku ci nekk dem maîtriser der. Lan mooy der? Nan lan lañ war a jox nit di ko diwoo? Baax jaay bi aayul, mais ndax li ñuy jaay, ñu koy diwoo dinañ am santé bu baax. Parce que tey sa jëkkër yëkkati 50 000 ne la damay jënd xeesal, nga xeesal mu rafet, nga diwoo ko ba pare sa jëkkër ñàkkaat ci ay millions ci ordonnance. Kooku jaañ loolu rek lañ war a xool.
Waaw.
Muy Mame Ndiaye muy Joojo, kenn ku ci nekk na jóg dem jàngi expérience, jàng lan mooy mbirum der, ba bu ëllëgee bu ñuy woo ñi nga xam ne nii dañoo am xam der, ñu woo leen ci. Loolu rek moo am sens. Mais xuloo beeg paasante beeg yooyu yëpp ay showbiz la. Mais comme ñoom ni ñuy saytoo jaaykatu lekk, état loolu la waroon a saytoo jaaykatu diw.
Comment ça état war noonu la war a saytoo jaaykatu diw?
Non, am na tey jaaykatu lekk bi bu am service d'hygiène bu ko fekkee ci yenn comportement yi, da koy ramasse.
Waaw, dina ko xoolaat.
Même diw, jaaykatu diw, bu ñu fekkee diw bi am yenn produits chimiques yi, vraiment dañoo war a ramasse diw bi. Mais tey booy seet hôpital yi, am na ñoo xam ne dañuy génn àdduna, Lan moo tax ñuy génn àdduna? Parce que diw bi ñu doon diw bu ñu mu laaj opération, bu ñu leen opéré ba pare dootoo ko mën a ñaw. Foo laal chimique la, mais am na produit boo xam ne mun nga ko diwoo te du yàq sa der.
Mais comme ça fait des années ñoom ñaar ñi ngi def liggéey bi, te ministère bu yor wàllum santé ñi ngi leen di bàyyi xel, je pense kon ñi ngi doxee li aajo ak loolu.
Waaw, non, xam nga tey bu ko ministre bi yor santé.
Waaw.
Ñuy def du waxi kese.
Waaw.
Xam nga waxi kese mun ngaa xëy nit ñi noppi leen wala ñële toog leen fii mu jeex.
Waaw.
Mais xam nga diw, mbirum diw lu ñuy jox nit muy diwoo tey. Parce que booy seet bëri na ñuy dem ci hôpital yi ñu xam ne soo maytul xeesal bu metti bi ñuy xeesal ak li ñuy diwoo mën na la fa yóbbu. Te tamit dara gënul metti nga ñëw ci médecin mu xam ni yow dafa la war a defal opération rapidement, ñaw ko après mu wér, muy xalaat ni bu ko daggee fu mu bu la daggee ba pare fu mu ñaw mu xët. Ñoom daal xuloo beeg yooyu yëpp amul sens. Influenceurs yi wax kii moo gën a mag ak kii daa soxor, kii daf ko iñaane, kii dina tabax immeuble ak comme moom ak kii tabax immeuble. Nañ fexe li ñuy jaay askan bi ñu am ci xam-xam ba pare askan bi assuré ni li ñuy jaay baax na. Parce que am na diw yoo xam ne ci pharmacie yi lañ koy jaay.
Waaw, mais dañ ko certifié.
Waaw, léegi nag loolu ñoom mën nañoo dem ba toll foofu.
Waaw.
Mais buñ toll ci waxi kese rek, parce que diw waroo toll ci soo amee xaalis jaay, soo amul xaalis dootoo jaay. Loolu mooy loo amul xam-xam. Mais tey bu ci Maam Njaay amee xam-xam dem def formation bi, jooja def ko def formation bi, keneen ak keneen def formation bi, même boo amatul xaalis da ngay liggéey parce que sa xam-xam moo tax état da lay soxla. Parce que dañ lay autoriser nga wa dañuy dem ba autoriser la yow dong yaa war a defar diw. Wala ku am diplôme nangam état nangul na la nga defar diw. Mais man chaque jour sama wax benn wax lay doon, sëriñ tariyaax buy duy ay garab di ko jox ay nit, yaa ngi dégg, ak kuy jaay xeesal te xamuñu ba xam maîtriser nga mbirum der, mu ngi mel ni pharmacie bu amul kayit.
Waaw.
Parce que loolu ci wàllum santé la bokk.
Waaw.
Du dëgg. Te jigéen ñi léegi ñu lekk ñu jënde xeesal moo leen gën a lekk suñu xiifoon tey, yaa ngi dégg, voilà, ñu jënde ko xeesal diwoo moo leen gënal ñu jëndee ko lekk-lekk. Réew nag bu demee ba nga xam ni jigéen ña fa nekk daanaka mun nañoo teggi seen natt jënd ko xeesal, te xeesal natt la, saa boo noppee teg dootoo teggi, da ngay diwu di leer, diwootoo doo dem. Soo biis bi neex na trop, Jojo Gulo am ko indil Maam Njaay. Mais man li ma leen di conseiller mooy ñu dem li ci mbirum der, ñu fexe ba def ay formation yoo xam ni nit ñi da leen di leer ni ñii maîtriser nañ ko. Mais tey ma ubbi immeuble bu àndut ak xam-xam bu toll noonu, immeuble bi yëpp ñi koy diwoo daanaka après dañuy loru.
Mais je pense ku mel ni Jojo moom, comme moom Yàlla dogal na ni jàngale intellectuel la, te puis dem na bitim réew jàngi li muy def nii, moom xam na li muy def te gisaguñu ay conséquences nit génn wax ni lim ma jaay baaxul. Donc ku jël plus de 300 millions, dégg naa ñu ne ci la def immeuble am boobu noonu R+3, donc tabaxul lépp lépp mu jagleel la ko diw di ko jaay sénégalais yi, presque des années mi ngi yëngatu ci loolu. Donc je pense kooku moom xam na lu yoon dëppoo ak li nga xam ne moom moo di wàllum der.
Mais xam nga tey ku mel ne Joojo bu ñu ko amee tey, war naa mën a yee ñëpp. Parce que war na noo fexe ba moom Joojo ay diwam ñu koy jaay ci pharmacie yi.
Wone na yoon bi daal.
Ba pare état dafa war a ut benn logo boo xam ni ku defar diw ba pare foofu nga koy yóbbu ñu tàppe ko ci wane ni légal na.
Légal ka, waaw.
Léegi ku gis loolu xam ne légal na nga jënd. Ku gisul loolu nga xam ne bii légalul nga bàyyi. Parce que mbirum diw moom wax dëgg Yàlla du yàqaluma kenn, mais boo demee ci armeel yee ak hôpital yee ak mbedd mii léeg-léeg nga dajeeg nit mu xool la nga bëgg a daw. Wax dëgg Yàlla kon mbirum diw moom war nañ ko xoolaat. Comme moom nag am na ci xam-xam, na fexe état bi ci boppam reconnaître ko ci mbirum diw. Diwam yooyu tamit mu jël ko exposé ko ci pharmacie yépp pour ñi nga xam ne nii dañuy diw di loru, pour loraange boobu mu génn ci Sénégal. Parce que ba diw duggee ci Sénégal ba léegi li diw faagaagal ci Sénégal golo du ko yàq ci toolu xaal, lu leer laa la wax.
Wax nga dëgg, il est temps état jóg ci, parce que léegi bu njëkk da nga daan gis Jojo Glow moo doon jaay ak ñoom Maam Ndiaye, mais léegi boo duggee TikTok Jimbori, xale yëpp ay jàmb di jaay. Mais loolu est-ce que c'est sûr bu ñu demee ba ñëpp di jaay? Parce que am na xaalis boo ci nekkee 2 ans mën nga ci am kër, am ci ay oto, am ci bien, mais jël ay affaire rek jàmb jox nit ñi, est-ce que jotul nag ñu xam ñan ñoo war a jàmb di jaay?
Loolu laa lay wax nii, loolu moo wóoru. Xam nga jàmb léegi ñëpp ay jàmb.
Moo ma jaaxal, Maam Njaay yu bëri ñu ngi fi de.
Kalaasu bu sa gay geeg soxna Mbay ak asu baro geeg ñëpp dugg nañ ci jamb ji.
Ñuy ñooñu.
Ñooñu ay kon lañ yoo xam ne nii mosuñoo mën jamb.
Di jàmb rek.
Gis naa leen ñuy jamb di jaay.
Ay waay, di laay.
Waaw, su asu baro day jamb di live.
Ay waay.
Di def ay affaire am di jaay.
Naan bii moo gën a baax bu Maam Njaay bi.
Naan bii moo gën a baax te xamu ci dara. Waaw, kon nañu xoolaat ñiy jamb.
C'est dangereux.
Man bu ñu ñëwoon liste jamb mun naa leen ko jox. Ñiy jamb ay ñoom soxna baabu, ñoom dinaa leen dénoncer.
Te ñoom dañuy jël la jàmb jaay.
Jamb di jaay laa lay wax ni.
Mais c'est dangereux ça.
Jamb rek di jaay. Yaa ngi dégg, ñooñu xamuñu ci diw dara, wante commencé nañoo jamb di maam Njaay maam Njaay lu ñee di joojo gulu joojo gululu. Wax dëgg Yàlla, te defuñu dara lu dul gulu gulu deru jàmm.
Pourtant nag ñoom am na ku leen jox exemple de Alima Sipo, gis nga ni ko yoon jàppe woon ba dencoon ko ba mu génnee changé ne di jaay leneen loo xam ne yoon bëgg na ko.
Wax dëgg Yàlla.
Kon ñoom ñëpp war nañ jàngee ci Alima Sipo.
Déedéet, xam nga chipon yi dafa am lu ñu doon jël di ko roof ci ginnaaw.
Waaw, mais loolu jàngat la.
Déet, ginna roof moom sawaay.
Ak diw benn la de.
De non, déedéet.
Waaw.
Xam nga tey booy seet dafa am foo xam ne Yàlla ni mu ko bindee, xam nga, waaw, foofu dañ ko bind pour muy génnee nga fay dugal, loolu mën na nekk.
Baax na, bul sori, bul sori.
Loolu rek la dama lay wax rek, bokkul quoi. Mais diw gi nii, diw gi nii.
D'accord.
Dañ ko war a seetaat. Léeg-léeg jigéen romb la ci, doo xam lu muy xeeñ, xasaw xunn lay def. Xam nga bu diwoowul parfum mooy loolu.
Waaw.
Raataloo gu dul jeex, te li ñuy diw yëpp duñ ko booleeg julli. Wax dëgg Yàlla, am na ñu xam ne nii naaj bi day tàng jël, ñu sol ay polo la xaw ma yu kenn xamul. Dolli ko ci yooyu tamit daal nañ ko seetaat daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord. Ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax. C'est vrai que ni liggéey la bu nekk ci ginnaaw, am na entrepreneuriat bu ci nekk bu am solo, ah, am na emploi yu ñu ciy créé yu baree bari, waaye li Jimbori wax dëgg la, nañu dem jàngiwaat ko. Comme ni ko joojo demee jàngi, maanaam jàngi dem jàngi dermatologie, boo ko jàngee ba xam yan diw ngay composé pour nit bu ko diwoo di am problème, après yéen ñëpp mën ngeen ci dugg parce que y a de l'argent dedans. Donc ñu ngi leen di inciter ngeen dem def loolu bu baax a baax a baax a baax. Jimbori, nañu wax ci leneen. Lii aussi bokk na.